Ñu ngi gërëm ministère ci matériel bi mu ñu jox, nga xam ne ay masque la ak ay produits pour raxas ay loxo ak ay gel ak ay spray yoo xam ne ay désinfectant la. Maintenant ak tam matériel boo xam ne bii ñun ñoo koy jël rek dem jox ko inspecteur d'académie yi, parce que xëñ na du ñàkk benn école boo xam ne dañ fay def examen te ba ñu fay jàng matériel ba fa nekkoon doyoon na élèves yooyu, mais bii élèves yeneen yi ñëwee pour def examen doyatu leen. Bu boobaa inspecteur bi mooy xool ne lii soxla nañ ko fii, mu jël ko teg ko foofu. Ñoom ñoo ko moom, ñoom lañ koy jébbal. Bi li ci des nag dañ koy jox ñi nga xam ne ñoom ñooy gérer jury, ñooy président de jury. Bu ñuy dem ñoom ñu yóbbaale ko, bu ñu demee tam xool nan lañ koy gérer. Maanaam masque yi ñu ne néewuñu ne dañuy jël candidat bu nekk ñu jox ko masque, parce que fii Sénégal léegi masque comme daal la, ñëpp a ko am. Mais nag baax na ki nga xam ne moom mooy gérer mu yor jumtukaay yu mel noonu, heure bu ko soxlaa bu tàllalee loxoom jël joxe fi mu ko war a joxe. Loolu la ñuy wax un appui, un appoint. Dañuy appoint la, dañ ko fa teg pour di fat ay bunt yoo nga xamee ne mën na ubbeeku jàngoro ji jaar. Waaw, SMS yi ak données personnelles yi, man dama jot ay xabaar yu bari. Jot naa sax benn journal bu ñu bind ne dañu mettre office du bac en demeure et cetera. Bon, mënuma ci sori parce que xañ na am na, mais ñun yëgaguñu ko. Te bu amee itam ñun ay républicain lañ, lépp lu ñu wax ne lii yoonu réew mi tere na ko, duñ ko def. Loolu moom amul benn sikki sàkk. Mais nag damay ñëw ci SMS. SMS mooy man dama jël sama téléphone wala sama jumtukaay, ma def ci benn message, def sa numéro téléphone, mu ñëw ci sa téléphone. Def naa ci diggante boobu yow sa numéro téléphone wala sa tur wala sa dara keneen mënu koo xam. Même message bi ma la envoyé sax keneen mënu koo xam, à moins que mu nekk waa Sonatel, ñoom ñoo bu dee ci Sonatel la, ñoom ñoo fa dugg ne diw envoyé na message diw. Loolu moom mën na nekk xañ na, mais nit koo xam ne lambda mënoo xam ne kii envoyé na kii SMS. Te ku nekk message bi ñu lay envoyé sa bos la. Maanaam Samba Ndiaye, dama la naan Samba Ndiaye yow jàll nga, wala Samba Ndiaye yow da ngay dem def deuxième groupe et cetera. Loolu lañ lay wax. Mais Samba Ndiaye loolu nga koy wax noonu, xaritam bi nekk ci wetam du ko yëg, parce que du ci téléphone, ci téléphone Samba Ndiaye nga ko def. Léegi nag loolu ci ay téléphone lañ koy def. Maintenant téléphone boobu xale yi jox nañ ñu seen numéro, mais ñun dañu xool numéro yi, ñu gis ne yu ci am na ci yu bari yoo xam ne ay numéro fixe la, yooyu mënoo ci def loolu. Ñu gis ne tam yi nga xam ne ay numéro portable la, boo ci jéemee woote wala nga envoyé ci, dina ci am yu ci bari yoo xam ne yi ka lay wuyu fa mu nekk ak fa candidat bi nekk bokkul. Maanaam mbokku candidat bi la rek wala ko xamanteeg moom wala voilà mu joxe numéro, mais moom xamuloon ne ñun dinañ jëfandikoo numéro boobu pour yónnee ko ci lu amee solo noonu. Moo tax ñu ne candidat yi léegi comme ñun dañ leen a nar a yónnee seen résultat ci seen téléphone, jox leen ñu numéro bu baax boo xam ne bu ñu yónnee dina ñëw ci yéen. Loolu moom moo wundu kii boobu ñu defoon, formulaire boobu ñu defoon, nga xam dañ ko defoon pour 5 fan, mais finalement sax dem na ba 7 fan, parce que dem na ba lundi alors que samedi lañ ko waroon a arrêté. Bi ñu ko arrêté ba léegi am na ñu bari parents yi ñuy laaj nan la ñuy def ba jox leen suñu numéro, mais ñun duñu répondre, tontooguñu, parce que comme il paraît que nee nañ ñu du ngeen def noonu, donc ñun tontooguñu ci loolu en attendant de voir ndax wax nañ ñu ko wala waxuñu ko ak lan lañ ñu wax. Léegi loolu SMS boobu bu xale bi joxewul numéro am amul solo, parce que SMS boobu benn ci modalité yi la, parce que ñun fii depuis 2006 dañuy joxe résultat ci ay anam yu bari. Anam yooyu SMS ci la bokkoon, mais anam yooyu itam rajo yi ci lañ bokkoon. Ñu ci bari fii gis nañ ne dëkk yu bari résultat yi rajo bi moo koy joxe, rajo ba nekk ca dëkk ba moo koy joxe. Waxuma rajo national yi, mais rajo communautaire yi moom moo koy joxe. Loolu ci dëkk yu bari depuis 2006 loolu moo fa am. Donc loolu ñun yooyu la ñu waxoon ne ren woote bi ñu daan woo xale yi ne ñëw leen, ñu ñëw dajaloo ñoom ñëpp ak seen njaboot ak yooyu, ñuy lim, ñuy daanu, ñii di daanu, ñii di leen yëkkati, kenn xamul ku feebar, kenn xamul ku kiiwul. Loolu lañ ne ren ak contexte bi ñu nekk nii duñu ko def. Léegi nag ginnaaw doo ko def, yeneen yi nga daan def te du loolu, te ñëpp daan ko gis, te ñu gis ne mu ngi doon nekk luy dox, ñu ne loolu nañ ko formaliser, maanaam nañ ko yoonal, firndeel ko ba nga xamee ne président bi dina xam ne man yoon wi mën naa fee jaar. Donc loolu moom moo nekk suñu mébét, ci yoon woowu la ñu ne. Maintenant nag suñu indilee benn tëralinu réew mi, benn sart boo xam ne daf ñuy wax ne loolu amu leen droit def ko, duñu ko def, parce que ñun ay république duñu def loo xam ne lii dafa yoon da koo tere. Mais nag boo ñu teree lépp, Ñu def li nga xam ne moom lañ daan def, loolu tam.